Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي قبل الممات، فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal. Mbokk yi, bii mooy waxtaanu 87 bi ak juróom-ñaar, mooy numéro 87 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba doon xaritu borom bi tabaraka wa taala. Mbokk yi, ñi ngi woon ci aj ak ngëneeli ca rot, nga xam ne daal ki nga xam ne dafay dem di aji, na xam ne nag mi ngi ci góorgóorlu ci mbir moo xam ne mën na koo jox xaritoog borom bi tabaraka wa taala. Ndiki noonu kay dem di umra ji, bokk na nag ca la nga xam ne ki ngay kay dem di aji dana ko fa amaale, mooy mën a julli bu baax ci ñaari jàkka ya, muy jàkkay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jàkkay Kaaba ga. Ndiki noonu mën a julliwaale it ci jàkkay Quba. Ndiki noonu dana fa mën a profitoo it ak tase faak ay boroomi xam-xam yu mag mu jànge ca ñoom, bu dee ne ab jàngkat la. Ndax kat foofee ca ñaari dëkk yooya bokk na ci dëkk yi gën a dund ci xam-xam tey ci kaw suuf. Man nga ne Madinatul Munawwara sax tey, man nga ne mooy capitalu xam-xamu lislaam ci kaw suuf tey. Loolu nag tekkiwul ne boroom xam-xam yépp a fa nekk, waaye la fa nekk ci boroom xam-xam yu mag dañoo bari. Ndiki noonu Makka it la fa nekk ci ay boroom xam-xam yu mag dañoo bari. Bu ko defee ka nga xam ne aji na te fekk ab jàngkat la, mu gaaw profitoo waale jëlaale fa ca xam-xam ba lu baree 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 bari. Ñaareel ba it mën na faa profitoo waale tasee faak ay mbokkam ya nga xam ne ña nga fay jànge te doon ay xeetam, te jàngum lislaam rek bàyyi leen fa. Ñenn ñi jàng nañ ko ba sori ca lool, mu profitoo ca taseeg ñoom, ñoom it ñu dolliwaat ko xam-xam. Loola it day daal di am solo lool ci moom. Julli ci jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay tolloog julli ci jeneen jàkka junni julli. Heure boo xamee ne nii julli nga genn julli ci jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mel na ne julli nga ci jeneen jàkka junni julli. Julli ci Kaaba ga nag day mel ne julli nga ci jeneen jàkka 100,000 julli. Xam nga ne loolu rëy na. Maanaam julli ca Kaaba ga moo gën julli ci jeneen jàkka 100,000 yoon.
Mu gën julli ci jàkka yonent bi 100 yoon. Kon génn julli ci jàkkay Kaaba ga na nga xam ne 100,000 julli lay tollool. Génn julli nag ci jàkkay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi tolloog 1000 julli. Julli yooyu nag moo xam farata la, moo xam naafila. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Moo ne julli ci sama jàkka ji, mu jublu ci jàkkaam ja ca Madina, moo gën 100,000 julli, moo gën 1000 julli ci yeneen jàkka yi, ba mu des jàkkay Kaaba ga, jàkkay Makka muy jàkkay Masjidul Haram muy Kaaba ga. Nee na foofa moom ak julli foofa moo gën 100 julli ci jàkkaam ji muy jàkkay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu kon boo ko dee xool kon mooy julli ca Kaaba ga mooy tolloog 100,000 julli, julli ci jàkkaam di tolloog 1000 julli. Ay xadis yu baree bari ñëw na ci loolu di ko leeral. Kon ki nga xam ne Yàlla dogal na mu ñëw ci Makka ak Madina, na bari lool lum fay jullee, rawatina farata yi. Naafila it bu ko neexee mën na jullee ca jàkka ya, ca jàkka ja muy jàkka yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ngir am 1000 julli ji, wala bu dee fële ngir mu am 100,000 julli yi. Waaye nag lañ waxoon ca bañ tollee ca naafila ca biir kër moom la ñuy waxaat fii. Naafila sa biir kër moo gën naafila ci biir jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loola tuddoon nañ dalil ya bañ ca tolloo. Kon moom naafila moom ak foo mën a nekk nga defe ko sa biir kër, sa biir néeg, moo gën nga defe ko ca jàkka ja, ak foo mën a nekk nag. Waaye nag bu la neexee it nag, bu fekkee dangaa nekk fii ci jàkka yii, nga gaaw profitoo ci naafila bu baax ca jàkka ja, ndax nga am 1000 julli yooyu lu baree baree bari, wala bu dee ca Kaaba ga nga am 100,000 julli yi, boo paree nag dellu sa kër it daal di naafila waat. Nga xam ne daal say naafila doo ko def lépp ca jàkka ja rek bàyyi sa kër, waaye danga koy boole. Léeg-léeg nga defe ko fële, léeg-léeg nga defe ko fii, wala sax boo defee fee ba sa xol sedd nga ñëw sa kër yi boole ci tuuti. Bu ko defee da nga gañe ñaari tuyaaba yépp. Looloo gën nga bàyyi bii muy jàll, rawatina sax bu dee yow temps bi nga fi am bariwul. Amaa julli farata yi moom nga jullee ko ca jàkka ja moo gën fopp nga jullee ko sa biir kër. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Kon ki ñëw ci Madina wala Makka na ci farlu ci loolu bu baax, fas yéene di jeexal waxtoom ci julli juróom yi mu di ko def ca jàkka ja. Jamono boobu nga xam ne nag julli na julli genn ci julli farata yi, geneen julli ak siwaatagul muy xaar, wulee ko rek mu toog di waxtaan aka nekk ci yeneen, mu gaaw jëlaale téeréem di jàng, wala sax mu dem ca jàngukaay ya nekk ca jàkka ja, mu bokk ca benn ca jàngukaay yooyee toog di jàng. Ndax jàkka, ñaari jàkka yooyu dafa bari lool ay jàngukaay, mooy ay xalaqaat yoo xam ne dañ ko fay def ngir ñi ñëw di julli si di ca mën a jariñoo. Yii di jàngale alquran, yii di jàngale hadis, yii di jàngale fiqh, maam yi ngay soxla ci lislaam bi yépp bu ci ne am na ku fa toog di ko jàngale. Bu ko defee nga profitoo ca jàngale ca la ngay jàng, nga xam ne yow sa tukki boobu day doon tukkib aj, waaye day doonaale tukkib xam-xam, nga xam ne tuyaaba yi nekk ci sàkku ci xam-xam yépp danga ko ciy boole. Bu nga xam ne aj nga nag ba pare, ñoo ngi ñaan Yàlla sa aj nangu. Sa aj nag bu nangoo moom mooy àjjana rek la la ci Yàllay faye. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko, nee na alxajjul mabruur laysa lahu jazaa'un illa al janna. Aj goo xam ne aj gu baax la, mooy defoo ci genn kàccoor ba nga xam ne nangul nañ la ko, nee na amul genn pay lu dul àjjana. Yow delloo xam ne it booy dellu da ngay dellu comme ni la sa yaay juree, maanaam duutoo am ay bàkkaar. Loolu kat lu am solo la, loolu am solo la. Léeg-léeg nit ñëw aj si far fi faatu, Ndeysaan, da ngay gis loolu bu dalee kenn, waa këram dañuy am aw mettit wu méttee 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 méttee. Wala nga gis daal ne wax dëgg Yàlla mbir ma day jéggi dayo lool ci nañ koy xalaate. Fekk booba dañoo xamul kooku li mu am lan la. Waaye buñ ko xamoon day, ñoom ñam bàyyi sax dañ koy mébét. Bokk na ci li nga xam ne moo am ci loolu mooy yow mi nga xam ne dangay aj farfaatu ci aj gi, te booba fekk yaa ngi armal, dañ lay dekkil yawmal qiyaama nga doon ko armal. Loolu li koy tegtale, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu taxawee Arafa, dafa am benn waay boo xam ne gëléemam daf ko wangiitu, mu daal di daanu. Bi mu daanoo loos wi damm, mu daal di faatu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne nañ ko sang, sangu ko. Mu wax nag ne buñ ko muur, maanaam buñ muur bopp bi, te buñ ko laalal gët, mooy parfum, ndax te kat dañ koy dekkil mu doon koo xam ne day labbayka, maanaam kon buy dekkiwaat day doon koo xam ne dafay aj. Loolu lu am solo la. Nga xam ne bis buy dekki yawmal qiyaam day dekki fekk moom mi ngi armal, ni mu faatoo woon rek noonu lay dekkiwaatee, nekk ci ajam di continuer. Wax dëgg Yàlla, kooku ca lam faatu neex na lool. Ñaareel ba it, loolu dafa bokk ci yi nga xam ne dafay wane ni nit kii day am na mujj gu rafet. Mooy suñ borom bi tabaraka wa taala bàyyi ba mujjantalug dundam mu daal ko ciy defal ak aj, mu aj daal fii, daal di fii yam, daal di fii farfaatoo. Allahu akbar. Mu daal di koy defal it mu faatu ci fan ya gën ci fan yi. Mu defal ko it mu faatu fekk moom mi ngi joxe jaamu Yàlla goo xam ne ci jaamu Yàlla yi gënal Yàlla la bokk. Mu faatu it fekk mi ngi ci loo xam ne ak jihaad la, ne aj ak jihaad la. Mu faatu it fekk borom bi tabaraka wa taala jéggal na ñi aj si, comme ni mu rote ci xadis yi ñu doon jàng ci fan yi ci waa Arafa, ne buñ demee ba ngoon suñ borom day jéggal waa Arafa ak waa Mash'ar. Yooyu yépp nag bu dajee mu nekk ci jaamu Yàlla gu réy noonu ba pare Yàlla jëlaale bakkanam ci loolu, loolu day wane ne kii de am na mujj gu rafet lool, wax dëgg Yàlla. Mu faatu fekk moom ganug Yàlla la, maanaam Yàlla daf ko woo mu wuy si ko, mu daal cay faatu. Wax dëgg Yàlla, yii yépp ku ko boole, mu faatu fekk dafa nekk ci tukki, tukki boo xam ne jaamu Yàllaa ko tax a yëkkati, moo ko taxoon a jóg. Xoolal lim boole dafa rëy. Ñépp xam nañ ne li nit kii wut mooy faatu dugg àjjana. Waa ndax kii nag yii mu boole yépp, bu dee suñ borom bi nangul na ko day, loolu day wane ne kon moom ci waa àjjana la bokk. Donte nag mbirum kii àjjana la jëm wala jëmul àjjana, lim faatoo luñ ci yaakaar yaakaar kenn sëñ te taxaw daal ni kii moom dugg na àjjana. Parce que nag léeg-léeg nit ki def ay mbir yoo xam ne day tax ba ay jëfam Yàlla du ko nangu. Masalan ki nga xam ne dafa nekk ci bokkaale. Bokkaale Yàlla mooy am leen lu muy dendaleeg Yàlla, moo xam di ñaan di ca dendaleeg Yàlla kenn, naan Yàlla maa ngi lay, Yàlla yaak diw maa ngi lay ñaan, comme yu mel noonu. Yooyu jëf boo ko dee def lenn loo xam ne bokkaale la, maanaam ko ngay fob nit di ko teg ci palaasu Yàlla wala bant wala dara, lenn loo xam ne bokkaale la boo ko dee def, kooka moom loo mënoon a faatoo it du la jariñ, parce que say jëf ci boppam la Yàlla nanguwul woon, da koy bloqué ba keroog ngay bàyyi bokkaale googu. Yooyu kon léeg-léeg dana am nga gis kuy aj ba pare fekk mi ngi bokkaale, waaye bu fekkoo ne moom nekkul kuy bokkaale, wax dëgg Yàlla bu faatoo ci aj, loola de moom dal na xel te tawfiq la, te it lu ama ama am solo la ku ko Yàlla may. Wax dëgg Yàlla, Yàlla may na la xéewal gu rëy rëy.
Ànd ak loola nag la ku ne ñaan nag mooy booy aj Yàlla nangul la aj ga te nga mën a dellu nag ci sa njaboot, toogaat ak ñoom ba sa xol sedd, alhamdulillah, Yàlla guddalaat saw fan. Waaye nañ xam ne nag ku ne rek fa nga war a faatoo rek ngay faatoo. Ku ne it sëb dikk heure ba mu jot war a jot rek lay jot. Fi mu ne nii buñ jàpp ne mukk kenn dana faatu te fekk diggam jotul, amul de. Waxtu wi ngay faatu Yàlla daf ko bind ba pare ba teg ko, nee na bis sàngam ca waxtu sàngam la yebal malaaka ma mu ñëw jël ci sa ruux. Moo tax bu waxtu woowu jotee mënoo ci teg lu toll ne tarfatu ay ni te faatuwoo. Léegi nag daa bokk ci tawfiq mooy Yàlla ba muy bind loola mu bindal la ne yow ci ak aj la ñuy jëlee sa ruux, wala boog ba ngay dem ca jàkk ja di julli ba ngay sujjóot ci la ñuy jëlee sa ruux, wala boog bis ba nga wooree bala ngay dog ci la ñuy jël sa ruux. Ma am defal la waxtu woowa mu doon waxtu wu gën ci say waxtu, mu doon waxtu woo xam ne dalay fekk ci ak jaamu Yàlla gu am solo, mu fekk la ngay jàng alquran wala ngay wax laa ilaha illallah, mu tëjee la sa dund laa ilaha illallah wala yu mel noonu. Waaye buñ jàpp ni mukk nit mën naa faatu te waxtu mu faatum jotul, mënta nekk de. Ku ne Yàlla daa bind waxtu wi nga faatu, bu jotee ca ngay faatu. Te it bind na ca lan ngay faatoo, nan ngay faatoo, lan ngay def booy faatu. Kon ka Yàlla may nag muy faatu ci aj, ak kooku xéewal la. Yàlla nañu Yàlla may mujj gu rafet, Yàlla nañu Yàlla boole ci ay xaritam, Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi nga xam ne bala ñoo faatu fekk moom borom bi jàpp na leen xarit ba di ko seereel waa asamaan sa, nga xam ne keroog bu ñuy faatu day fekk borom bi bég ci ñoom. Yàlla nañu Yàlla bég, Yàlla na Yàlla bég ci ñun ñëpp. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
وعن الهوى فترفعي لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري.
وعن المهالك فارجعي
يا رب
لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي.
لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي.
هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع.
هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع.
يا نفس توبي وارجعي
يا رب يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي. يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي. لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري.
وعن المهالك فارجعي